Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte trop ngir teewaat jotaay bi nga xam ni moom mooy dëgg-dëggi Baye Fall. Ku wax nekk dëgg-dëggi Baye Fall, wax Cheikh Ibra Fall. Te ñu bari xam nañ ni te la 20 fan ci weeru koor, muy bis boo xam ni dañ ko jagleel Cheikh Ibra Fall. Bis boobu nekk tey ñu di ko waxtaane kan mooy Cheikh Ibra Fall, ndax wax nañ ni day kenn ci Serigne Touba bi nga xam ni daana ko yoonu murit bu doon aw kër la ñu wax ne Cheikh Fall mooy buntu ba. Tey nag ñu am kuñ fi dalal koo xam ni xam-xamam màcc na lool, mu jëm ci kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kooku nag yaakaar naa ni ci yoonu murit duñ ko présenté kenn, waaye xanaa rek lu dul ne fàttali leen moom mooy kan. Serigne Saliou mi nga xam ni xam-xam dafa màcc ci jaar-jaaru Cheikh Ibrahima Fall, moom nag lañ fi dalal tey ci li nga xam ni moom mooy 20 fan ci weeru koor, ci bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel Cheikh Ibrahima Fall. Kon yaakaar naa ni dañ jox kàddu bi Serigne Saliou mu nuyoo, su ko defee ñu mën a àggali liggéey bi. Salaamaaleykum.
Ay salaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayyiduna wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi yaqin, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba, di tàmbali sunu nuyoo Seyxu Suyoox yi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom doole ko yàggal te wéral ko ba naal yi mu am ngir lëggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba ci toorub lislaam, sunu borom dëpp ko kàttan may ko wér. Noonu itam la ñu koy ñaanalee jëwrinu maam Cheikh Ibrahima Fall ja, Serigne Cheikh Fall jëmm mi nga xam ni moo fi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, saa borom yàggal ko te wéral ko. Noo ngi am mbégte lool ci teew ci senflash.com, di la siyaare bu baax Sëriñ Daawda, di siyaare bu baax Serigne Khadim Fall ibnu Serigne Mouhamad Abdoulaye Fall Ndar, moom mi nga xam ni sunu teew ci barab bi ci moom la sababoo, ci njàmbaareem ak bëggam maamam Cheikh Ibra ak itte jim am ci feeñal liggéeyub maamam ngir jaam ñi jariñoo ko. Noo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér, booleem ay magam ak i rakkam ñi mu bokkal Cheikh Mouhamad Abdoulaye Fall Ndar, te Serigne Cheikh Bintu nekk ca bopp ba.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Yaakaar naa ni mbokk yi gis ngeen fi nga xam ni fa la Serigne Saliou tàmbalee, muy siyaar mboolem koo xam ni rek kilifa la ci yoonu murit, waaye tamit kilifa la tamit ci yoonu lislaam. Waaye Serigne Saliou, tey day 20 fan ci weeru koor, muy bis boo xam ni saa bu nu ko yëkkatee rek xel yëpp dem ci Ibra. Mu nekk loo xam ni ndaw ñeeg àdduna ga gépp ñëpp dem nañ ba maase ko ci àdduna bi yëpp, nga xam ni moo xam xeet bu mën a doon, aw askan gu mën a doon, saa bu amee rek xel yëpp dem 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 ci Ibra. Loolu nag mu nekk loo xam ne àdduna yëpp dañuy bëgg di xam loole lu ko waral. Li waral xel yëpp ne 20 fan saa bu amee rek dem ci Ibra. Waaye balaa ñëw foofu, dañuy ñëw ci Serigne Saliou, kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina? Ndax ci jotaayu murit bari na lool luñ ci leeral Cheikh Ibra, waaye tey nag dama bëggoon xam dëgg-dëgg kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa jërëjëf, muy laaj boo xam ni naqare naa tontu waaye neex naa tontu. Ndax Cheikh Ibra Fall bu nu ko bëggee waxtaanee dañuy laal rek li nga xam ni sunu borom bu nammee ab jàmm namm ci moom mu doon xewal ñeel bindeef yi, da koy waajalal ay waajur yu tedd.
Sunu borom baaxee ko way jur yu tedd, mooy maam Ahmadou Rokhaya Fall di way juróom bu góor. Nekkoon jaamu ko ci Yàlla, nekkoon ku tedd, ku ñu xamoon ci jamonoom. Waaye way juróom bu jigéen it di maam Seynabu Njaay Njare, nekkoon jaamu ko ci Yàlla. Mënees na koo jox taarixu soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso, ndax jigéen dafa am solo ci waajur. Maam Seynabu Njaay di way juru Cheikh Ibra Fall, nekkoon jëmm joo xam ni fa mu dëkkoon ci Njare Wàqi, muy dëkk boo xam ni ñitu alxuraan lañ, ñitu sunna lañ. Ndax bu ñu waxee Cheikh Ibra ñu bari day mel ni dañuy tëb, te dañ ci dugg incha allah ci waxtaan wi ngir leeral ko ci diggam ak alxuraan ak ñàng, bañ xam ni Baye Fall du jaahil, du ku réer. Ndax maam Cheikh Fall ku xamoon boromam la, ku saxoon ci jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla. Bu ñu koy natt dañ ko yóbbu ci aarifoona billahi mag yi nga xam ni dañoo jeex takk ci xam Yàlla ak bëgg Yàlla ak xencu seen borom ba laq ngërëmal seen borom. Way juróomu jigéen boobu Njare Wàqi googu mu dëkk, wax nañu képp ko fu masaana ñëw bëgg soxna, boo mokkulul alxuraan du la may soxna, boo xaajalee sax du la may soxna. Kon li muy tekki mooy dëkk boobu ñoom ñëpp ay xaafisul xuraan lañ. Ndax maam Seynabu moomu di way juróom jàng na ba mokkal alxuraan, way juróom mu góor moo ko jàngal ba mokkal alxuraan ci keppaaram. Wax nañ ni sax way juróom wu góor woowu sëñ maam Balla Fatim Ndiaye bu mësaan a génn, maam Seynabou Ndiaye di way juru Cheikh Fall moo koy wuut ci daara ji di jàngale alxuraan ak xam-xam. Maam Seynabou Ndiaye moomu moo meññi maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina. Maam Cheikh Ibra feeñ ci atum 1855 ca Touré Atuman. Keroog bi muy feeñee jamono, way juróomu jigéen woowu nee naa la nitu Yàlla la, jaamu ko Yàlla la woon, ku yore woon jikko yi makarim axlaax li alxuraan taggee jigéen ñi. Jikko yooyu yëpp dafa daje ci soxna maam Seynabou Ndiaye. Bi mu feeñee jamono di bisub talaata, maam Seera Fall talaata la feeñ jamono, talaata bisub talaata la ko Serigne Touba gërëm, ndax ñetti at la ko liggéeyal. Loolu danaa ci dikk. Bisub talaata la ko Serigne Touba gërëm ca Daaru Salaam. 4 fan ci tamxarit di bisub talaata ci la ñibbi aljana dëkkaaleeg boromam. Moo tax ñuy wax talaata yi maam Cheikh Ibra Fall. Bi mu feeñee bisub talaata ci atum 1855, way juróom wu jigéen woowu di soxna maam Seynabou Ndiaye, lim njëkk a wax mooy: doom, indi naa mbër ci làmb ji. Xaw ma fan lay bàkku jee, waaye dana jaaxal ñooñu. Te xam nañu làmbu tawxid, làmbi diine, làmbi xam Yàlla, làmbi lislaam, maam Cheikh Ibrahima ko ëpp. Loolu ay waxi boppam la. Moo ne: a doom, làmbi Yàlla ajuma la tëgg xumb gaaw dibéer làmb ja tas. A doom, du ngeen wax ku daan? Ñu ne ko Faal ku daan. Mu ne: hee a doom, di teggin ma wax ki daan, waaye bi làmb ji tasee saa borom woo na ma gërëm ma ñetti yoon. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam woo na ma gërëm ma ñetti yoon. Sëñ Bamba sama sang ba woo na ma gërëm ma ñetti yoon. Keroog man Ibra Fall laa raw bët raw xel. Bët du xool ba seen ma, xel du xalam ba daj ma. Te loolu sax du waxi Cheikh Ibra, waaye waxi Sëñ Tuubaa la itam. Maanaam Sëñ Tuubaa daa ñëw dëggal waxi Cheikh Ibra Fall googu. Ndax sëriñ wax nañ ni sëriñ Abdul Karim Touré ci mag ñi la. Seyduna Jibril alayhi salaam bu masaan di ñëw ci Sëñ Tuubaa, wax nañ ni melaw sëriñ Abdul Karim Touré lay amee.
Lay amee.
Sëriñ Abdul Karim Touré moo toog ak sëriñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom ci mbirum maam Cheikh Ibra Fall. Waaye nee na bis boobu Sëñ Tuubaa lu mu wax du ca dellu ci mbirum Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Ba mu yàgg mu yëkkati baaraamu loxom ndajooram, yëkkati baaraamu ndajooram, muy baaraamu sànnikaay bi, teg ko ci bëtu sëriñ Abdul Karim. Ni ko: Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp loo mën a gisati Ibra Fall raw na.
Ndeysaan.
Yëkkati baaraam bi teg ko ci nopp sëriñ Abdul Karim Touré, ni ko: Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp loo mën a déggit Ibrahima Fall moom raw na.
Ndeysaan.
Kon li Cheikh Ibra Fall wax ni bët du xool ba seen ko, xel du xalam ba daj ko, loolee Sëñ Tuubaa moo confirmé.
Ndeysaan.
Bi mu feeñee nag ci kanamu ay waajuram, ku ne xam na ni maam Ahmadou Rokhaya di waajuram dafa teel a ñibbi aljana ci ndaw maam Cheikh Ibra. Wax nañu sax boobu mu ngi toll ci 9 ans. Moo tax ñuy léeg-léeg taarix day demee noonu, ñuy wax ni bàyyi ma ko jàngal, ndijaay ma ko jàngal, waaye li wér ñàngam dëgg moom ndijaayam moo ko jàngal, yu bokk ak maam Seynabou. Bi bàyyam wàccee liggéey.
Kon Cheikh Ibra Fall bu moo doggee tuuti, kon Cheikh Ibra Fall ku jàng la.
Waaw, maam Cheikh Ibra ci laay dikk. Ndijaayam moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. Cheikh Ibra Fall mokkal na alxuraan, ndax alxuraan boo ko mokkalee da ngay daw dem ci def tafsir, xam li suñ borom wax ci téere bi. Cheikh Ibra tafsir na. Tafsir na xuraan, xam li suñ borom wax ci téere bi.
Waaye mu bind ko itam. Yamut ci mokkal alxuraan, da ko bind. Daa bind kaamil ba mu jeex. Bi mu ko bindee jébbal ko nijaayam, nijaayam daa yéemu ci loxo bi ngir rafetaayu mbind mi. Baay Faal yi kenn dàqu leen bind. Loolu boo ci bëggee am lu leer te jege, lettre yi sëñ Seex Jëmm di bind, muy dem ci bokki taalibe yi ak di dem fu nekk. Lettre yooyu sëñ Moussa Mbar moo koy bind. Mu sëriñ Mourou Aminta, mu Cheikh Moudou Moussa Fall, mu maam Cheikh Ibra.
Xam nga lu tax moo bëgg laaj foofu tuuti? Ndax Cheikh Ibra Fall ñu bari dañu jàpp ni jàngul alxuraan.
Waaw, nee naa la jàng na ba mokk alxuraan, tafsir ko. Waaw, li lay wane am njàngam sax, xam nga jàng dafa bokk ci liy firndeel jàng. Te Cheikh Ibra Fall la ko fee bàyyi. Moo bind téere bu ñuy wax Jazbul Murid. Te Jazbul Murid Cheikh Ibra Fall wayu ko ci wolof, ci arab la ko way.
Kon ko géeju la ci arab.
Waaw, ko dem ba bind arab, way ci ab téere, dégg nga lu xatul arabiya. Lay tax nga dégg arab, xeet yi ngay dajale ba dégg mën a way Loolu xam-xam bu xóot
ko. moo koy wër la sax, xam-xam bu wër a koy maye.
Waaw, kon ci wàllu arut, ci wàllu naxwu, ci wàllu balaaxa, lépp Cheikh Ibra Fall peeg na ko. Muy xam-xam bu yaatu bu mu peeg.
Te booba gisagul sëriñ bi.
Te boobu gisagul sëriñ bi. Jeexal téere yi, mokkal alxuraan, daal di sax nag ci jaamu boromam. Sax ci wéetal Yàlla, di xeeñ ci boromam ba ñim nekkaloon sax yëg nañ ni kii amul benn yitte ci àdduna bu boromam.
Kon xam nga kon ni Cheikh Ibra Fall, kon bu ñu ñëwee ci Cheikh Ibra, dañuy xam ni laata muy gisante sëriñ bi ci saayir, ku géeju woon la ci alxuraan, ku daan wéetal suñu borom la, ku seetloon ay jëf lay tamit moom Cheikh Ibra.
Waaw, moom bi muy laataa muy ñëw sëriñ bi, alxuraan da ko faa yóbbaale. Dafa mokkal alxuraan, jeexal fànni xam-xam yépp, soogay wër ji sëriñ bi.
Ndeysaan.
Nekk ci keppaaru waajuram, boole kook ay ibaadaat, di jaamu boromam, di wéetal Yàlla, doon jaamu Yàlla boo xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci pas-pas ak itte bi mu amoon ci digganteem ak boromam. Moo tax Baay Faal dëgg du sàgganee jaamu Yàlla. Baay Faal dëgg dafay am itte ci bëgg boromam. Dafay am itte ci jeex takk ci sunu borom. Ndax maam Cheikh Ibra Fall, faaw ñu koy waxtaanee, jaamu ko Yàlla bu mag la woon. Ku amoon itte ci digganteem ak boromam la.
Foofu laa bëggoon a ñëw tuuti pour ñu àgg foofu. Ndax Cheikh Ibra, ñu wax nga ko léegi ne ku géej woon alxuraan la, ku daan wéetal suñu borom la, ku seetloon la laata muy gisante ak sëriñ bi. Waaye fi ma bëggoon ñëw dëgg-dëgg mooy kañ la Cheikh Ibra Fall, kañ la xemem sëriñ bi ba war di ko wuti?
Waaw, ci jaamu Yàlla googu ma lay wax. Nee na sunu borom moo ko ilham. Lisaanul xaal moo ko dugg. Sunu borom xamal ko ni ko man sa borom jamono ju nekk li may def ci kenn laa koy def. Te jamono ji li may def ci ku ñu wax Ahmadu Mbàkke laa ko def.
Ndeysaan.
Kon balaa mbiram a yéwén faaw mu seet sëriñ bi. Moo tax mu jug jaar fi mu jaar ngir wëri ji Cheikhul Khadim. Loolu sunu borom moo ko xamal. Liy firndeel loolu, dellu ci Sëriñ Moussa Ka moo wax ni mës nay xibaar ak njébbaloom. Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Kon nag ku nekk ak Yàlla ba Yàlla ni la Ahmadul Khadim moo la moom. Cheikh Ibra Fall nan la def ba gisee ak boromam, nan la def ba dégg kàddu Yàlla ba Yàlla ni ko sëñ Bàmba la moom? Kon am na fu mu tolloon ci digganteem ak boromam. Ba kàddu suñu borom ganee si ko, ba suñu borom xamal ko ni ko jamono bu nekk li may def ci kenn laa ko def. Te jamono bi li may def, def naa ko ci Ahmadul Xadim.
Kon Cheikh Ibra Fall kon dafa jot ndigal fa suñu borom.
Waaw.
Kon xëyul xëy rek xemem sëriñ bi. Amoon na ndigal boo xam ne sëriñ bi, suñu borom wanoon na ko ne am na loo xam ne jamono bu nekk wala siècle bu nekk benn yoon laa ko teg, benn jëmm laa koy def.
Waaw.
Taxoon na moom mu bàyyi woon la mu nekkoon te mu war a sëriñ bi.
Waaw, xam nga suñu borom dafa wax ni: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaahilun fil ardi xalifatan. Yàlla mooy wut ab jaam, wutal ko ci kaw suuf mu doon xalifaam. Ni mu sàkkee Aadama indi ko ci kaw suuf, def ko mu wutaakoon ci kaw suuf, yebal ay yënant, noonu lay xool jamono bu nekk mu seppi kenn ci gaay Yàlla yi, tànn ko, jël mbiram def ko ci moom. Te balaa mbir yi jaam ñi yéwén, faaw jaam ñi topp ko. Ndax Sëñ Tuubaa ku xam xam ne ñi ko topp ñu ay jaaxil, ñu jeex takk lañ seen borom. Mboolem ñu topp sëriñ bi, bu sëñ bi noonu gees, kenn ku nekk mën nga àtte jamono. Waaye xam nañ ni li suñu borom def ci Ahmadul Xadim la ko def, faaw ñu war a jikko. Am na loo xam ne nag duñ ci dugg ndax dana baatine ba mu ëpp. Ndax loolu Ca alamul alawaax la, démb la woon seen diggante ñoom ñaar. Ndax ku leen xam-xam ne ñoom ñaar du ñu tey, démb lañ. Waaye li wér mooy maam Cheikh Ibra Fall dafa jot xam ndigalul boromam ngir wër ji sëriñ bi. Bi mu jugee itam am na ay tegtal yu ko wane ni daa war a wër ji Cheikhul Khadim. Waaye koy wër nag daa fekk nga xam ko. Kon xam nga ko démb, tey soog a dikk. Sëñ Saliou Mbacke mu baax mi moo ñu dimbale ci Cheikh Ibra. Dafa wax ni sëñ Bamba ak maam Cheikh Ibra ñaari jëmmu kenn. Ñaari jëmmu kenn. Kon bàyyeekoo gi mu bàyyeekoo, ndax rakkam di sëriñ maam Saliou Fall Ngunda xibaar na sax Cheikh Ibra Fall, wax nañu toog gi mu toogan di wax ak maam Cheikh Ibra, ñaxu sal guuf gi nekkoon seen wet. Maam Saliou Fall di rakkam nee na ko: Ibra Fall, dégg naa ñaxu sal guuf gi muy sàbbal. Wa in min shay'in illaa yusabbihu. Loolu ko jàngal Alxuraan xam ni suñu borom lépp lu mu sàkk rek day sàbbal. Mu ne ko ñaxu sal guuf gi dégg naa ci biir sàbbal gi mu wax ni: yow Ibra Fall, xutbub jamono feeñ na.
Ndeysaan.
Te balaa say mbir a yéwén da nga koo seeti ba gis ko.
Kon c'est vrai, fa la yëgee ni moom war na seet sëriñ bi.
Waaw, mu daal dafay bàyyeekoo ngir wëri ji sëriñ bi. Ci wër ji sëriñ bi nag, ci tënk ak njëkkante ak waxtu bi, fu ne jaar na fa. Jaar na ci barab yu nekk. Waaye am na ñu wax jaar na ci ay làmb di fa wër sëriñ bi, waaye loolu ay xuraafaat la, nekkul loo xam ne lu wér la. Waaye jaar na ci ay barab yu nekk, dajeek ay góor yàlla ngir wër Seexul Xadim. Wax nañ ñi sax ci ku ñuy wax sëriñ Moor Mutu fa Mbambey Touré, ci moom la mujj. Moo doon nitu yàlla, doon jaamukatu yàlla. Bi mu fa àggee keroog, dafa gis ci moom ay màndarga. Li ma la wax sànq dinaa ci cof, ndax Cheikh Ibra Fall dafa wax ni damaa waxanteeg sëñ Bamba ci ësël.
Ndeysaan.
Mu ne ma: yow Ibra Fall, bokk na dig mu war jamono. Waaye li nga may xàmmee mooy sama doom yu góor yëpp wàlliyu la ñuy doon. Sama doom yu jigéen yëpp wàlliyu la ñuy doon. Loolu man Cheikhul Khadim képp maa ko am ci pàkk suuf. Bi mu gisee doomi Sëriñ Mor Mutu fa Mbambey Touré yu góor yi ñu doon ay wàlliyu, keroog bi mu gisee doomam bu jigéen bokk ci sali xar yi te àggul doon wàlliyu, ci la xam ni ki muy war ko du kii. Waaye nee na damaa yëg ci kaw di ko takkal ab néeg. Foofee la gisee Serigne Cheikh Adama Gueye ak Serigne Makhtar Touré. Bi mu gisee Serigne Cheikh Adama Gueye ak Serigne Makhtar Touré, mu gis ñoom jeexantalu ka muy wër muy Cheikhul Khadim. Gis ci ñoom ay mandarga. Ci la wàcc daal di wax ak ñoom, fekk Serigne bi moo leen yónni woon. Ci la leen damaa bëgg a dem tàggu sama sëriñ ngir ànd ak yéen fa seen waaja. Bi mu ñëwee Serigne Mor Mut fa Mboy Touré, daf ne ko: gis naa feneen, damaa bëggoon nga ñaanal ma. Sëriñ Mor xam gi mu xam ittey Cheikh Ibra Fall ci boromam ak bëgg gi mu bëgg yàlla ak jeex gi mu jeex tàkk ci boromam, mu ne ko: Ibra Fall, tey ngaa toog ba am ngërëmal yàlla, ndax yow kat gis naa sa itte ak sa pas-pas ci sa borom. Waaye maam Cheikh Ibra Fall ni ko: da ngaa xëyoon gis ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ma xëy ñi la maa ngi dem. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ñaanal ma, ndax yàlla fulla lañ koy wutee, fulla lañ ko amee. Nee na mu ne ko: foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. Maam Cheikh Ibra Fall ni: xëy a doom, sama ñaan googu ismullahi al-azam la, gisuma ñaan gën a nangu sama ñaan googu.
Ndeysaan.
Ndax ba mu demee foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu, fa ma jublu mooy sëñ Bamba, yiwu yàlla yëpp fa la dajee. Daal ànd ak sëñ Cheikh Adama ak sëñ Maxtaar Touré. Loolu sëriñ Moussa Ka moo ko wax. Mu tëdd guddi listixaar, bët set mu xëy ba tusbaar. Maxtaar Touré fa jaar, leeram ko wan ko lay pexe. Maxtaar Touré nga yoru njoor, yenoo ko ca Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni mbiram daldi ca ngoy. Mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foofu xëy.
Ndeysaan.
Mu ànd ak sëñ Cheikh Adama Gueye ak sëriñ Maxtaar Touré. Wax nañ ni sax bi mu gisee sëñ Maxtaar Touré, sëñ Maxtaar Touré la ñuy wax turki njaarim la sol. Daa jiital mbubb mu ndaw teg ci bu mag. Maam Cheikh Fall ne ko: mbubb mu ndaw bii nga jiital laa bëgg nga jaay ma ko. Sëñ Maxtaar Touré ne ko: kaay ma jaay la bi ci kaw. Mu ne ko: lan moo tax nga bëgg maa jaay bi ci kaw te nangoo maa jaay bi ci biir? Sëñ Maxtaar Touré ne ko: lan moo tax nga bëgg a jënd bi ci biir te nangoo ma jaay la bi ci kaw? Maam Cheikh Fall ne ko: ah doom, fee ma jëm muy sëñ Bamba, leeram ak xetam moo may feeñu ci biir mbubb bii nga jiital, moo tax ma bëgg koo barkeeloo laataa may dem ci moom.
La ilaha illallah.
Sëñ Maxtaar Touré xamal Cheikh Ibra Fall ni ko: mbubb bii nga bëgg a jënd, sama sang ba nga bëgg a jëm moo ma ko jox barkeelu.
Kon Cheikh Fall mu ngi tàmbalee di gis.
Mu ngi tàmbali Waaw, ndax ci ñoom dafa gis ñoom jeexatu Sëriñ Tuubaa.
sëriñ bi. Jeex sëriñ bi.
Waaw, kon loolu day tegtale ni ki muy wër moom xam na ko.
Xamoon na ko.
Waaw, xam na ko.
Xamoon na ko.
Ndax koo dem ba gis nit mu jóge ci moom mu def jeexit, nga xam jeexit gi, mu yëkkati mbubb jox la ko barkeelu, xet gi di la xeeñ ci biir mbubb mi, yaakaar naa ki ngay dem Xam nga ko.
xam nga ko.
Loolu nag day tegtale jeex gi mu jeexoon ci boromam, ndax yàlla ku ko nekkal daf lay nekkal. Bi nga xamee dem na nag ba ci sëriñ bi, loolee du 20 fan ci weeru koor, 4 fan ci weeru koor la maam Cheikh Ibra Fall ñëw Mbakke Kajoor. Waaye njébbal li mooy bisub tey bi di 20 fan ci weeru koor. Moo tax Sëriñ Moussa Ka daf ñu wax ni Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra Fall yaa rëy pexe. Waaye maam Cheikh Ibra 4 fan ci koor la fa dikk.
4 fan ci koor la fa dikk.
La fa dikk. Waaye 20 fan yi mooy njëbbal yi. Kon def na fa ab diir soogay jébbalu sëriñ bi.
Kon moom Cheikh Fall def na diir ke sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor.
Soogay jébbalu.
Te jébbaloogul.
Te jébbaloogul.
Te itam foofa am na benn taxawaay bu tuuti buñ fa war a taxaw. Ndax Cheikh Ibra wër na sëriñ bi. Am na fu mu jaar, am na fi mu nekkoon, waaye dem na ba gis ni Matar Touré ba wax ne sëñ Matar Touré wax ne jeexintal gii ma gis ci ñoom, fa ma jëm ak ka may wëri, ki am na gis naa leer ci ñoom ñii mu ànd ak ñoom ba Mbàkke Kajoor. Agsi na Mbàkke Kajoor waaye gisagul sëriñ bi. Waaye boo jamono jooju sëriñ bi am na yeneen ndongo yu fa nekkoon. Cheikh Fall doog a ñëw. Kañ la Cheikh Fall jëbbulu ak nan la Cheikh Fall jëbbuloo ak Cheikh Fall moom mooy ñaata jëmmi doomi adama yoo xam ne jëbbulu ci sëriñ bi, ndax foofu am na taxawaay tuuti. Ndax ñi ne nañu mooy ñeent fukkeel, ñi ne nañu du ñeent fukkeel. Loolu nag ma bëggoon ci ay leeral bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, muy laaj bu am solo te bokk yi ittewoo ko lool. Ndax lu bari ci waxtaan yi day am ay xuraafaat, ay wax yoo xam ni daanaka taarix mooy demee. Waaye maam Cheikh Ibra bi mu agsee ci sëriñ bi 4 fan ci koor la fa dikk. Bi mu ñëwee sëriñ Cheikh Adama Gueye laan dal. Sëriñ Cheikh Adama Gueye ku ne xam na ni sëriñ bi wax na ne awwalu man bàyyaani li Cheikh Adama Gueye. Moo njëkk a jaayanteeg sëriñ bi.
Cheikh Adama Gueye.
Sëriñ Adama Gueye doonoon nit koo xam ne jaamu ko te Yàlla woon. Doon koo xam ne ku bëggoon boromam la. Bàyyi léppi àddina ngir sàkku ngërëmal Yàlla ci sëriñ Tuubaa. Di jàmbaar lool. Moom la Cheikh Ibra Fall àndal, moo ko ëndi ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee itam ba maam Cheikh Ibra Fall ak ci sëriñ bi, daal di nuyoog sëriñ bi, sëriñ Tuubaa daf koo laaj ne ko lan mooy say itte. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko àgg ci Yàlla. Baat boobu tumuranke woon na lool ci jamono. Ndax jaayante muy njébbal du lu bees lu Cheikh Ibra Fall indi ci diine l'islam. Ndax yoonu murit ci l'islam la nekk. Jaayante saxaaba yi ñoo ko doon def ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ñoo xam nag dañuy weddi baatum njébbal, te saxaaba yi dañoo jébbaloon ci yenent bi. Te loolu alquran moo ko wax. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Kon loolu njébbal la, loolu jaayante la. Baatub jébbal mooy jaayante. Maam Cheikh Ibra Fall wax sëriñ bi ne ko li ma tax a jug mooy àgg ci Yàlla.
Kon maam Cheikh Fall moom yëg na ne ni jébbal moom amoon na.
Waaw, ndax jàng na alxuraan.
Waaye li nga xam ne moo tumuraanke woon joo jamono mooy àgg fa Yàlla.
Waaw, ndax xam nga dañ daan ñëw di liggéeyal sëriñ bi. Sëñ bi di yare ci am njàng, di jàngale. Xëy na ñu bari ñu jàppee ko Cheikhu Taalim, jàppee ko nit ku baax. Waaye la ñuy jëriñoo ci sëriñ Tuubaa nag, loolu la nu maam Cheikh Ibra Fall bëgg andil. Loolu lañ bëgg a xuus ci waxtaan wi. Loolu mooy njëbbal, mooy jaayante la nekkanti. Mooy dama bëgg àgg ci Yàlla. Keroog day mel ni sëñ bi ni mu tontoo. Loolu mu ngi ci Minanul Baaqil Xadim. Sëriñ Basiiru moo bind wax ni, te sëñ Basiiru doomi Sëriñ Tuubaa la. Moo bind téere bu ñuy wax Minanul Baaxil Xadim. Leeral ci lu bari ci mbirum sëriñ bi. Moo wax ni xakka alayya muriduhul kabir al Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibra Fall moo ko nettali ni mu jébbalu sëriñ bi. Kon lu ma la wax ci njébbalu Cheikh Ibra ak sëriñ Tuubaa rek, ci njébbalu gi Cheikh Ibra Fall jébbalu sëriñ Tuubaa, ma nga ca Minanul Baaxil Xadim sëñ Basiiru. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko àgg ci Yàlla, waaye sëñ bi ni mu tontoo day mel ni baat boobu daf koo ganee si. Daf ne ko Yàlla moom ngay wax, buñ xamoon fu mu ne doonu fa fekk, ndax mooy suñ itte. Kon mu ngi natt pas-pasu kiy wax mooy kan. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko man de damaa toppi tànk Yàlla muy dox ba tàbbi sa dëkk bi, tàbbi sa kër gi, ba gis ko mu sar sa jëmm ji dugg. Te gisuma ko mu génn, waaye bu génnee sax mu war a ji ko, ndax Yàlla mooy sama itte. Kon maam Cheikh Ibra Fall Yàlla ji ne ci Sëñ Tuubaa lay topp. Nee na loolu moo def xaal sëriñ bi. Ndax xam na ni ki muy wër ak ki nga xam ni bu dikkee feeñal mbiram jaam yi jariñu agsi na. Xam ne ki nar a texel jaam ñi agsi na.
Kon foofu buñ ci taxawee tuuti moo Cheikh Fall li nga gis na sëriñ bi.
Waaw.
Waaye foofu am na ay jàngat yu bari yu ñu ci mën a am, yu ñu mën a def. Bi ci njëkk moom mooy Cheikh Fall kon njëkkul jébul ci sëriñ bi.
Déedéet.
Mas naa leeral loola.
Waaw.
Loolu leer na. Ñaar bi moom mooy Cheikh Fall ku xamoon la ne yoonu murit njëkkoon nañ jébbalu na saxaaba Rasulullah daan jébbalu ci Rasulullah, daan ko jaayante ak moom muy am njëbbal. Waaye nag Cheikh Fall la mu indi nag moom loolu moom moo yees. Mooy àgg fa suñu borom.
Waaw.
Mu biral ko sëriñ bi. Sëriñ bi natt ko ci loola ba xam ne ni moom sëriñ bi ki muy wër Ki war a feeñal ay mbiram moo nekk nii. Serigne Fall xam ne ki muy wër moo nekk nii. Kon Serigne Fall ak sëriñ bi daje nañu. Daje googu nekk la ca tukki lan la?
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa donn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donn ko zahiran wa baatinan. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ndax il est le sauveur de l'humanité. Sëñ bi dafa ñëw ngir xetali bindeef yi. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Dafa ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaam. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Sëñ Tuubaa dafa doon alayhi salaatu salaam zahiran wa baatinan. Itteem ndax mu jaddid la, dafa ñëw ngir yeesal. Itteem mooy jaam ñi jariñu. Itteem mooy yeesalaat xoli bindeef yi. Tàggat leen ci bëgg Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla. Moo tax bi Cheikh Fall dikkee nag, wax nga ni léegi ni Cheikh Ibra, am na ñu wax ni moo ñeent fukkeel lim bi. Am na it ñu dàq loolu, wax ni sëñ Omar Diop moo ñeent fukkeel lim bi. Taxaw taxawaayu Seydina Omar. Loolu am na ay werante, waaye li wér mooy maam Cheikh Ibra Fall bi mu agsee ci sëriñ bi, lim ko njëkk a wax mooy li sa itte mën ko àgg ci Yàlla. Ñeenti fan yooyu wax naa la sëñ bi daa fatu. Ñu tegaat ci ñeenti fan mu génn. Woowaat ko mu ñëw, mënu ko luy sa itte. Cheikh Fall wax ko la mu ko waxoon, sëñ bi tontu ko loolu, sëñ bi fatuwaat. 20 fan ci weeru koor nag ci la sëñ Tuubaa soo koy ubbi. Mooy bisub tey bii. Daan ni ko sa boroom nee na, déggal, waxu ko man de, daf ni ko sa boroom nee na naa la nangul li nga bëgg. Sa boroom nee na naa la nangul li nga bëgg. Kon am na ndigalul boromam ci nangul Cheikh Ibra Fall li mu bëgg.
Ah, kon loolu moo tombe 20 fan ci weeru koor.
Njébbal li mooy 20 fan ci weeru koor, waaye ñëw gi ñeenti fan la.
Ñëw gi ñeenti fan la.
Sëñ Moussa Ka indil ñëw gi, njébbali gi leen di. Ma wax la bis ba ndax mu wóor. 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer, bisub dimanche la, bisub dibéer la mbir ma wóor. Cheikh Ibra Fall yaa rëy pexe. Mu daal di nag jébbalu. Nan la jébbaloo? Daf ni ko bàyyikoo ma sama kër, maanaam sama kër ndey ak sama kër baay. Loolu di wut sëriñ boo xam ne dafa àgg ci Yàlla, te sëriñ boobu ku ko topp àgg.
San.
Sëriñ bi ñuy jébbul di ko wër mooy sëñ bu àgg ci Yàlla. Waaye sëñ boo xam ne dafay mën a àggale ci Yàlla. Ndax boo àggee ci Yàlla te mënoo àggale ci Yàlla, boo amee ay taalibe doo leen mën a jës bu yóbbu leen ci Yàlla. Mu ne ko sëriñ bi may wër mooy sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla te ko topp àgg. Te sëriñ boobu may wër, danaa fekk ci xaalam. Ci xaalam leerub dëgg. Lu nit taq-taq, lu mu tilim tilim, boo ko sobee ci biiram mu set wicc. Sëriñ boobu may wër, mboolem jëf yi fi gaa yi jëfoon dana ko jëf, ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent yëpp, doon saxaaba yi. Sëriñ boobu may wër nag, su ma ko laajte woon ci pàkk suuf, ñu ni ma faatu na. Man sama itte, man Ibra Fall, may na ma ma dem ba fañ ko jenc muy xabrom, ma liggéeyal ko ba li ma bëggoon am maam ko. Kon toppul sëñ bi ngir jëmm, waaye pas-pas mi amee sëñ bi, nga xam ne bu fekkoon bu gisutoon dara lu dul xabru sëriñ bi, nga xam ne fii lañ jenc sëriñ bi, dana ko liggéeyal ba li mu bëgg am moom ko. Cheikh Mahamadou Lamine, Cheikh Amadou Bachir wax ni Sëñ Tuubaa tontu ko ni ko man ak yow ñoo bokk pas-pas. Ndax Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy sama tegtal, roy waayam, bu fekkutoon alxuraan, fekk fi xaddis, waaye moo xam ni suuf si muy dox ci la Yonent bi alayhi salaam daan dox, asamaan si ko tiim moo ko daa tiim. Pas-pasam may na ko moom Cheikhul Khadim mu liggéeyal Yonent bi alayhi salaam ba li mu bëggoon moom ko. Waaye na nga xam ne Ibra Fall, li nga bëgg, ku ko bëgg, mbaar mu lay keral, mbaar mu lay keral ci àddina doo ko am.
Doo ko am.
Déedéet, ndax yow li nga bëgg daa nekk loo xam ni jaayante la.
Fi ma bëggoon ñëw moom mooy ginnaaw xam nañ Cheikh Fall gis na sëriñ bi, daje na ak moom ci 20 fan ci la nangu njëbbal ga. Cheikh Fall léegi nag ma ngay ànd ak sëriñ Touba. Li ma bëggoon xam ci ñaareelu laaj gi moom mooy nan Cheikh Fall daan doxee diggante mook sëriñ bi ak diggante mook taalibe yi, ndax fekk na fa ay taalibe fa nekkoon.
Waaw, jërëjëf. Ni mu daan doxee, sëñ Moussa Ka am na lu mu ci indi, wax na ni Cheikh Ibra Fall bi mu dikkee dafa sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Wax naa la ci njëlbéen gi ne la mokkaloon na alxuraan. Waaye bi mu dikkee li mu xamoon lépp da ko teg. Daal di ubbi beneen bunt boo xam ni mag ñi xamuñ ko woon. Ndax ñu nga xamoon jàng ak jàngale, jàpp ak julli, ci loolu lañ xamoon. Cheikh Ibra Fall ubbi buntu xidma, muy liggéey. Dafa wax ni ibadatu ulumiya laa fekkoon, moo ni ibadatu xidmiya. Ndax ñu bàyyi xel ci ni jaamu Yàlla ay cër a koy def, waaye liggéeyal Yàlla dañ koy def ci jaamu Yàlla yi. Maam Cheikh Ibra Fall ubbi buntu xidma, mooy liggéeyal Serigne Touba. Dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ne yéen daw liggéey fanaane root, gaa yee xaran banaa xuréet, Bu lay ginaar di kurkuréet moo ko fi xewal daawul dox. Bi mu dikkee Mbàkke Bawol def ne waa kër gi bàyyi wal naay soq di rooti di wal booleeg liggéey di ko joxe.
Ndeysaan.
Kon xidmaal sëriñ bi moom bi mu dikkee bunt boobu la ubbi. Ginnaaw bi mu jébbaloo sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waxtu wu nekk wax nañu ku ko bëggaan a gis. Sëñ Abdourahman Lo nee na Cheikh Ibra Fall ko bëggaan a gis da ngay teel a jug. Waxtu fajar ngay teel a jug ngir gis ko, ndax lu mu teel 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 ma nga ci àll ba yor sémmiñam di gor di liggéeyal sëriñ bi. Bu dikkee itam mu ngi ci sax ci tudd Yàlla. Ndax sëriñ bi waxoon nañu ca uqa baaxoo fudolan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi layli baaxoo bil munajaati. Ndax nit ki sax gi jàmm bi war a sax ci tudd Yàlla. Sëñ da wax na ko ca Masaalik: amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli makaanin murdil yuksiru. Maam Cheikh Fall sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu ñëwee sax di tudd boromam. Liggéey boobu nag da ko boole ak xamle sëriñ bi. Ndax nee naa la ci njëlbéen gi dañ ko jàppoon ku baax, jàppee ko sëriñu daara. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam feeñu ko ci weeru koor wi, ca ba ñu laylatul xadare ba ci suba ga, ni ko sa borom mu ma yónni. Yonent bi ñëw ci ndigalu Yàlla, ni ko sa borom nee na bul yar rek ci jàng, da nga yare ci himma. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Kon buntub beneen feeñ na bu bokkut ak bi mag ña xamoon.
Kon beneen buntu feeñ na boo xam ne.
Beneen buntu feeñ na muy buntub liggéeyal Yàlla.
Liggéeyal Yàlla ak tarbiyu.
Waaw, moom la Seera Faal ubbi. Bi mu ñëwee ci buntu boobu nag, lim njëkk a jàngale mooy teggin yi war diggante sëriñ bi ak mag ñi. Sëñ Moussa Ka nee na yaa ñu tere wuyuti naam. Maanaam yoonu murit laa wax, ku ñu woo nga ni Mbàkke, baa nga ni Buso, baa nga ni Faal, loolu Seera Faal ko indi ci yoon bi. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa ñu tere wuyuti naam. Bi mu ñëwee dafa jàngale ak taalibe. Bokk na ci mission bi gën a màgg mooy jàngale gi mu jàngale jaam yi Sëñ Tuubaa ngir ñu jariñoo ko. Fexe ba sëriñ bi kenn du toog ak moom ci kaw. Fexe ba kuy nuyu sëriñ bi da ngay rot door say bëti moom warmaal ko. Te loolu alxuraan moo nu ko jàngal. Sunu borom moo nu jàngaloon, moo jàngal saxaaba yi ci teggin gi ñu war a doxee seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi dañ daan toog ba mu yàgg ñu am benn masala bu ñu juyoo. Ñu seen yéen ay sallam ne ko: "Hé Muhammad, taxawal kay atte ñu." Yàlla ñu leen déedéet, duy teggin. Bu ngeen di wax ak moom, dem leen ba tolloog moom. Te bu ngeen di wax ak moom, seen kaddu na gën a suufe kàddoom. Kon Cheikh Fall lépp lu mu indi ci alxuraan la ko sukkandiku. Loolee saxaaba yi doon jëfandikoo muy teggin seen diggante ak yéen ay sosam, te Sëñ Tuubaa doon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Kon maam Cheikh Fall bu dikkee, li yàlla mooy mu jàngal nit ñi nan la ñuy jëriñoo ci sëriñ bi.
Kon li ma déggee mooy Cheikh Fall ñëw na lekk sëriñ bi, fekkoon na ndongo yi daan doxee ni mu leen soobee. Ci gàttal rek, Cheikh Fall nekkoon koo xam ne soppi na doxi noonu kër sëriñ bi ci ay war mu yu mu fa indi, ci teggin yu moo xam ne jàngal na ko ci waa kër gi yëpp, nga xam noonu la Baye Fall waroon a doxee. Ginnaaw waxtu bi xam naa du mën a Cheikh Fall waxtaane ko day xaw a doy waar, ndax daanaka nu mel. Waaye bu ñu ñëwoon tuuti rek ngir sóobu ci geneen wàll, ndax gis nañ ne weeru koor bu musaan jot rek, Baye Fall dañ naan jël ndogu di ko yóbbu. Ndogu googu nag laa bëggoon a xam ana lu waral yóbbu ndogu googu nga xam ne Baye Fall yi ñu ngi koy jël di ko yóbbu ndogu, di ko jébbal mboolem koo xam ne moo nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf.
Waaw, jërëjëf. Loolu Serigne Touba moo ko digaloon. Serigne Touba moo ko digaloon muy togg ndog yi di ko yët. Dañoo war a xëy war a séntu weer wi. Sëñ bi woolu ko man ak sëñ Yaaram Mbay. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko damay am gan gu ma fonk ëllëg, te yaa ma ci doy, ma bëggoon nga terlal ma ko. Ñu génne mu ne yaaram ku baax ki lu mu wax, ñu wax ko, mu ne ah, waxut sëñ Bàmba nee na dañuy séntu weer wi, tey lay feeñ, suba la ñu am benn fan. Koor gi mooy ganam. Ndax dégg nañ sëñ bi wax ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ko fonkoon weeru koor la. Cheikh Ibra Fall daal di wax ne sëñ Bàmba nee na daa bëgg mooy togg ay ndogu di ko yët. Kon ku déggoon sëriñ bi la. Daal di tàmbali du soreek 1800 1915 mbaa 16 yu ni mel. Ci njaareem. Foofu la tàmbalee ndog yi di ko togg. Mu doonoon 12 bool ak super bi nga xam ni moom la maam Cheikh Ibra Fall daan beral sëriñ bi. Loolu ba tey am na Ci kër sëñ Cheikh Jëmm mi ko fi nekkal tey. Ndog yooyu ndigal loolu la ci Cheikh Fall am tàmbal di ko togg di ko yit sëriñ bi. Ànd ko njaboot gi, waaye maam Cheikh Fall jigéen daawu ko toggal. Góor moo ko daan toggal. Wax nañ ni Baye Cheikh Tall Galam moo ko daan toggal. Bu ko defee ndog yooyu ñu daan togg, mag ñi daan ko jël daan ko yóbbul Cheikhul Khadim, di ko yët. Loolu kon li muy wund mooy ndigalu Serigne Touba la.
Kon Cheikh Fall, mu la déggee, ndogu yi moom day ndigal boo xam ne sëriñ bi moo ko sant Cheikh Ibra.
Waaw, sëñ bee ko sant.
Waaye nag da ko sant santaan boo xam ne Cheikh Ibra dégg na ko moom. Ndax damay am gan di ko waaj a tertu, bëgg naa ko terale. Cheikh Fall yëg ni moom weeru koor lay wax. Mu tàmbali defari bernde di ko indil sëriñ bi ngir sëriñ bi di ko màggale weer wi. Mu tàmbalee 12 bool, ba tax na loolu tey dem na ba mboolem xalifa gu fi nekk rek, Baay Faal yi danañ fexe ba defar ay ndogu yees indil ko xalifa bi nga xam ne moom moo ci nekk. Mu nekk leeral bu am solo bi nga xam ne nag foofu laay gën a tënkee kaddu yi. Moom mooy Cheikh Fall ma woon. Cheikh Fall bi nga xam ne moom mu indi yoon na Baay Faal, ànd ko sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor di ko liggéey ak moom ba am ngërëmam. Tey nag ndaw ñu bari tàbbi ci yoonu murit di roy Cheikh Fall. Am ay melokaan yu bari yoo xam ne ndaw yi danañ ko am. Laaj googu noonu diggante ndaw ñi ak Cheikh Fall, ndax am na waroo wala déet, ndax ñu ngi koy roy ci njoñ ak takk jàjj ak takk xeetu takkaay yooya, ndax Cheikh Fall daan na ko def wala?
Waaw, jërëjëf, loolu moom lu am solo la. Daanaka loolu dafa mat a def émission. Ndax li ëpp ci waxtaan bi liñ ci jublu nun mooy jàngale. Luñ mën a roy mën koo jariñoo. Cheikh Fall dafa toog ci Ndar. Am ku ne ko: "Fall, sa yoon bi fu mu nekk ci alxuraan?" Mu ne ko: "Ah doom, suñu borom wax naa man ba tàyyi ci alxuraan, waaye yéen a ko déggul. Cheikh Ibrahima li mu indi mu ngi ci alxuraan." Daa di ko demee ci suratu Safi. Sunu borom wax na ni: "Yaa ayyuha alladina amanu", kon Yàlla ñi gëm lay waxal. "Hal adullukum ala tijaaratin tunjikum min azabin alimin." Waaye lu mu ci teg: "Tuminun billahi waaye wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillahi." Jihaad googu ci yoonu Yàlla nag, ginnaaw bi nga gëmee Yàlla ak yéen ay sosalam, nan ngay jihaadee ci yoonu Yàlla? Sunu borom ni: "Bi amwalikum wa anfusikum, zalikum in kuntum taalamuna." Kon loolu mooy yoonu Baye Fall. Buñ na lay lan mooy yoonu Baye Fall, ay bii sunu borom wax mooy yoonu Baye Fall. Dañoo jël seen itte yépp ci ginnaaw bi nu xamee, topp Yàlla, topp yonent bi, bëgg sëriñ bi sax ci liggéeyal ko. Maam Seera Fall dafa wax ni ñett ma tax dikk jamono, ñett. Ñu ne ko yan ñett? Mu ne wane sëñ Bàmba ba ko ñëpp umpalee. Kon sëñ Tuubaa umpale woon nañ ko. Jàppale sëñ Mour Moussa Mbàkke ba jàppale jafe. Ndax bi fi sëñ Tuubaa bàyyi ko, sëñ Mour Moussa wuutu ko, jafe woon na loolu, Seera Fall ko jàppale. Waaye indi Cheikh Mour Moussa Fall jamono. Kon maam Cheikh Ibra, képp ku jug ngir sóobu ak ngiram, li yàlla ci yow mooy nga gëstu ko ba pare. Ndax bariwaa na dañuy tuumaal Baay Faal yi ci li ñuy gis ci mbedd yi. Te loolu bokkut ak Cheikh Ibra. Tey jii ci crise lañ nekk, crise économique ci lañ nekk fi mu toll. Nit ñi amuñu lu ñu xewloo. Kenn ku ci nekk yaa ngi tal loo jëfandikoo yaag sa njaboot. Maam Cheikh Ibra Fall, ndogu yi mu daan toggal sëñ Bamba, tey jii di 20 fan, boo demee Touba, buntu kër gu ne yaa ngay taal say cin, di togg say ndogu, di ko yóbbul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Fi mu toll nii am na jëmm yoo xam dañ leen a quarantaine, ñu nekk ci hôpital yi ca Touba. Ndog yii day dem ci ñoom ñu koy jëfandikoo. Am na ñoo xam ña ngi ca sancaan ya, seen loxo jotut seen ginnaaw. Ndog yii Cheikh Ibra Fall togg da ñu leen ko yóbbul ñu ci jariñ.
Kon yaakaar naa
Kon maam Cheikh Ibra, itteem moo nekkoon jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Léeg-léeg nga génn ci mbedd mi, maam Cheikh Ibra Fall li muy jox Sëriñ Tuubaa, majjal da ko mën a maye.
Ndeysaan.
Sëñ Amdi Xadi lii muy togg àjjuma ju jot, boo doon màjjal dem ba Europe di fa màjjal, dem États-Unis di fa màjjal, dem Paris, dem li wër àddina bépp di màjjal, tax nga am loolu.
Mais Cheikh Fall daan na majjal wala?
Cheikh Ibra Fall, loolu dama la ciy wax lu leer. Dafa am nit ku mës a ñëw ci moom, indi ay yëf, teg ko ci kanamam. Mu ne ko: "Doom, lii lu mu?" Mu ne ko: "Màjjal." Cheikh Ibra Fall déggal Cheikh Ibra ni ko: "Ah doom, da nga doon wër naan ana kuy jox Yàlla ñu di la jox, ana kuy jox Yàlla ñu di la jox ba mu toll nii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bu ëllëgee bu sama borom di fay ñi ko doon jox, yow mi ko jox dara, ana looy fayeeku?"
San.
Cheikh Ibra Fall dafa digle góor da ngay liggéey dundee sa ñaq. Baye Fall yi ñii ay fonctionnaire lañ, ñii ñu ngi ci tool di bay di liggéey.
Gis nga, ma wax la benn mbir. Ñii di tëdd ci kaw tali bi, yor seeni këll di màjjal. Tey ñu ci bari boo leen karoon laaj leen fu ngeen bokk, duñ wax Cheikh Ibra. Kon il faut nit ñi ñu identifier xam. Buñ bëggee xam ak Baye Fall, bu ñu taxaw ci mbedd mi di ko fa gëstoo, nañ ko gëstu ci maam Cheikh Ibra, ci ak njabootam. Ndax ku takk ay ñaata million la Sëñ Cheikh jëmm di takk di ko jébbal Cheikh Amadou Muntaxa, te loolu yëpp li leen ko may mooy liggéey.
Kon loolu
Maam Cheikh Ibra, ci tënk, Ndar gi mu nekkoon, Ndar moo nekkoon capitalu Sénégal. Ndar ku ne xam ne ni ci jamonoy tubaab bi li mu doon représenté xam nañ ko. Cheikh Ibra amoon na fa 50 boutiques. Waaw.
Commerce.
Waaw, commerce, ci wàllu commerce laay wax. Ñetti xeetu oto la Cheikh Fall yoroon, ñetti xeetu oto yu bokkul. Sëñ Modou Mbend Fall di doom moo ko daan dawalal. Waa Ndar ñoo ne Cheikh Fall bu xëyoon tëj ay boutique am, ñoom duñ talti. Fii Macky Sall di fanaan tey, lu leer la lay wax, du ma la wax ci Cheikh Fall xuraafaat, du ma la ci wax lu wér la. Fii Macky Sall di fanaan muy palais ak primature, loolu mooy Lambinaas, titre foncier la, Cheikh Fall ko moomoon. Waaw, bi Sëñ Tuubaa jugee ci tukki bi ci Kassasine 1902, fa la ko yóbbu dalal ko fa. Lambinaas, palais ak primature, alali Cheikh Ibra Fall la woon, titre foncier la woon, moo ko moom. Fu mu mës a dëkk, titre foncier la koy def. Ku teel a xam jamono, ku teel a yeewu ci jamono.
Kon bu xam naa ne. Waaw, xam nga li ma bëggoon a xam tuuti mooy diggante Cheikh Fall ak adduna ak baatinam. Ndax dégg naa léegi nga ne Cheikh Ibra Fall amoon na ay bitik biir Ndar, amoon na ay ndaamari biir Ndar. Loolu nan la ko Cheikh Fall daan musaana boole ak sëriñ bi?
Waaw, xam nga nit ñi dañuy jaawale yaari bokkut. Mooy njëlbeenu sàkku Yàlla ak am Yàlla bokkut. Cheikh Ibra Fall bi muy tarbiya Serigne Touba di tarbiya, boobu àdduna itteelu ko. Faaw ñu bàyyi xel ci ni Yàlla boo ko nekkalee, ala kulli xaal da lay nekkal. Léegi nag nekkal gi ngeen nekkal sa borom, di ko wéetal, di tarbiyewu ba am ngërëmal Yàlla, àdduna day daw wut si la te doo ko soxla. Waaye njëlbeen gi moom faaw dara du la dikkal, da ngay nekk sa borom. Bi muy tarbiya ci sëriñ bi, bi muy tarbiya ci sëriñ bi, dem na ba am menn mbubb. Menn mbubb. Menn mbubb moom nee na mu li ma lay wax mu ngi ci téere bu ñu waxtaanu Murid Saadix, sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar ko bind. Nee na xelam nekk ci wuti weneen mbubb. Bi mu génnee gis guy goo xam ne dañ ko xas xàjj ko ba mu set. Mu fikkiru ci guy gi. Ndax nee na aarif la. Mu wax ni guy gii de fii mu nekk du fi jug, te sun borom léegi mu fekk ko fi wodd ko ak sama man, kon man Ibra Fall Yàlla fàttewu ma.
Ndeysaan.
Bi mu delloo ci kër ba, sëñ Tuubaa dafa yëkkati mbubb daal ko koy jox. Waaye bi mu demee nag ba nga xam ni tarbiyu na sëriñ ba am ngërëmal sëriñ bi, ba taalibe yi dikkal ko, mu tàmbalee sañci ay dëkk, di wuti ay tool, di bay, di dox ci wàllu commerce, wërsëg bi dikkal ko. Ndax wax naa la ci njëlbéen ngeen dafa waxoon ni sëñ Tuubaa daf ne ko mbaara mu lay keral ci àddina doo ko am. Mu ne ko innama amillah wa daaru axira, sama lépp na ëllëg. Waaye barkeb liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa, barkeb liggéey bi moo wesaaroo topp ko nii.
Topp ko.
Mooy xewal gi mu gis. Léegi nag ci noonu bi Cheikh Ibra Fall akee Ndar googu, bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee Daaru Salaam, da ko yebal Ndar. Maam Cheikh Ibra dem Ndar. Ndar nee naa la mooy capital bi. Wëlli yu bari, sëñ As Kamara bu mag mi ngay dégg di góor Yàlla, Ndar la nekkoon. Alhaji Malick Si mu baax mi, Ndar la nekkoon. Xam nga dinaa la wax tey loo xam ni nit ñi dama bëgg ñu bàyyi ko xel. Ñu xam ni Cheikh Ibra Fall ni mu nekkaloon ci réew mi ñëpp a ko nanguloon. Moo tax amul benn tarixa boo xam ni njiit la fa nekk nangul woon maam Cheikh Ibra, am ak moom relation bu jege. Alaaji Malick ñëw na fa. Xar yi Cheikh Ibra Fall daan lewatal, di ko def ci ay bërigo, jiital ci perkal, jël xar yi def ko ci bërigo, kasre ko, jox ko sëñ Fallou Fall taaw mu ko yóbbul sëñ Tuubaa ci tukki bi sëñ Tuubaa nekkee Gabon. Xar yooyu Alhaaji Malick Si bu baax mi daanaka ko lewatalal. Kon kooku am nañu relation. Alhaaji Malick mu baax mi ñëw na fa. Bi mu ñëwee wax nañu waxtu timis jot. Cheikh Ibra Fall wax taalib bu ñu wax Sëriñ Ibrahima Sougou, ni ko noddal. Mu nodd, maam Seera Fall moo liqaamal Alhaaji Malick mu julli timis.
Kon Seera Fall daana julli bi ñuy wax ni daana koon def.
De loolu li muy tekki mooy am na bi mu ko jiitee mu julli timis, dafa am benn taalibeem bu fa nekk da wax ju rëy, maam Seera Fall tubb suuf daal di koy sol ci gémmiñ gi. Ndax dafa wax ni maslaa yàqul diine. Ngir wane ni la relation bi ñu amee woon.
Bi ñu amee woon.
Bi ñu amee woon ñoom ñaar. Te loolu réew mi daf leen intéressé pour ñu xam ko.
Xam ni diggante Tijaan, diggante Murit, diggante Xaadir, diggante Laay, diggante nangam, am na kuñ ko niroon koo xam ne ab dof la bu jigéen. Pour mu faj ko. Dafa ne sëñ Bamba damaa tere faj dof. Waaye nañ ko yóbbul Limaamu, maam Limaamu Laay. Ñoo dañu amoon relation bu rafet. Tariixa yi fi nekk ci tasawuf lañ soqe ko. Ay université lañ. Élèves yi nekk élémentaire nag nga xam ne xamuñu dara, ñooy génn ci télé ak vision yi di wax. Waaye ñoom ñu wegonte woon nañu, joxante cër lañ, ndax ñoo bokk diine ji nekkoon. Sëñ Tuubaa wax na ci Alaaji Maalik lu bari. Alaaji Maalik bind na ci Sëñ Tuubaa. Kon mbir mi du mbirum noonu ay tarixa. Mbir moom mbirum pas-pas la, dem ci Yàlla. Ñoo bokk itte ji ñu am muy seen borom. Loolu nit ñi tamit faaw ñu xam ko. Maam Cheikh Ibra Fall nag, Ndar googu bu masaan a génn, ndax ku amoon taxawaay la. Moom daa matoon sëkk. Bu masaan a génn Ndar dañ koy seetaan, tubaab bi dañuy génn seeni buntu kër di ko seetaan. Ngir taar wi ko suñu borom dénkoon. Njool ca kaw, palmaan la daan sol. Palmaan ba tey boo ko laajtee daa cher. Ngir waree ni Baye Fall du koo xam ni day taxawaal di sol lu tilim ak lu taq ak def ay rasta yoo xam ni Serigne Fall daawul def rasta yi gaa yi def. Karaw gi daf koo njañoon. Te loolu am na secret bu ci nekkoon. Ndax góor Yàlla yi dafa am lu ñu doonante ci seen biir. Wax nañu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daf ko wax ne ko damaa bëgg nga feeñ ci sama yoon bi. Te damaa bëgg sama njañ yi muy karaw gi. Chérif yi xam ne dañuy baaxoo am karaw. Nga yóbbaaleel ma ko sa ci liggéey bi. Loolu mbirum góor Yàlla, loolu kenn du ko sikk sàkk. Maam Seera Faal ne ko karaw kat duñu am jot gi ngir di ko toppatoo. Te sobe mën na caa dem. Mu ne ko loolu man maa la ko warul, maa ko garanti. Du taq, du xeeñ, du teeñ, du am sobe. Léegi nag karaw googu bu fekkoon mooy tax a doon Baay Faal ay rasta, kon Bob Marley doon Baay Faal. Mbirum maam Seera Faal nekkul ci kawar. Nekkul ci ay takkaay. Damaa waxoon ni Baay Faal nga. Damaa waxoon ca way wa ni maam Cheikh Ibra Fall melokaan wii nga xam ni daf ko feeñal ci jëmmam. Loolu la ñu war roy ci moom. Muy nee naa la palmaan la daan sol. Parfum bi mu daan parfum yi Ziki Guerlain la tudd. 100 euros la daan jar, Paris lañ ko daan commandé andi ko. Tool yi mu amoon daan bay. Bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi, maam Thierno la dénkoon yoon bi. Sëñ Tuubaa digal Cheikh Fall mu jàppale maam Thierno ci liggéey bi. Cheikh Ibra daan yëkkati addiyaam di ko yóbbul borom Daaru Muxti.
Kon Cheikh Ibra Bu ma dellu foofu tuuti, Cheikh Fall xamoon na ne ku daan jëfee sëriñ bi la ci ndigal, waaye daan na commerce.
daan jël addiyaam.
Commerce boobu doxoon na ba Cheikh Fall amoon ay woto. Cheikh Fall wax nga léegi ne fa pale nekk ci xeet yooyu yëpp lu mu amoon cër la moom Cheikh Fall. Dama bëgg a ñëw ci Cheikh Fall ak julli. Nga xam ne ñu bari dañ daan Cheikh Fall Baye Fall la woon, daawul woon julli. Te dégg naa si biir wax léegi nga ne Cheikh Fall ku géeji woon alxuraan la, ku xamoon alxuraan la, ku daan wéetal Yàlla la avant mu gisante ak sëriñ bi. Tey mu dem ba taaliba yu bari yoo xam ne dañ koy roy, jàpp ni Baye Fall warta julli. Julli googu laa bëgg a leeral, Cheikh Fall nan la doxalee woon diggante mook julli?
Waaw, maam Cheikh Ibra, ñàkk julli ak ñàkk wor, loolu foog ñu taxaw ci, ndax foog nit ñi ñi bëgg a xam lan mooy Cheikh Ibra ak Baye Fall, ñu xam ko. Maam Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa teggilu ko jullee koor. Moo waxal boppam, sunu borom moo ko ko teggil. Ku ni sama borom nag nee na ma nangam, loolu yaakaar naa la war mooy jaam ñi maanu ca ba ko, ndax diggam ak boromam la. Yàlla nee na ma nangam moom jaam bi ko wax la engagé. Sunu borom ci boppam moo ko ko teggil. Nee naa la li nit di xam la ko waykat bu wax ne ko Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaanillaahi, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Fall yaa tax nu xam tarbiya, nun di bay dugub ak gerte muy addiya. Cheikh Ibra Fall yaa xar sunu xol def ci liimaan. Yàlla la baaxee def la ngay xut bu zaman. Di nit di xam, xam na ko. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag, gisuñu ko muy julli, gisuñu ko muy woor. Gisuñu ko muy julli, gisuñu ko muy woor. Te li mu war a xam, xam na ko. Bu fekkoon ni ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi daa nekk loo xam ni Sëriñ Tubaa gërëmu ko, xanaa nit du def ci kanamu Sëriñ Tubaa loo xam ni wéerut Sëriñ Tubaa ji la bàyyi. Ndax sëñ bi moom li ma la fi ma la koy tënkalee fi gàtt. Ndax comme ñu bari dañ koy seetaan te bëgg ñuy am ay dalil yu leer ak ay tegtal. Ñàkk julli googu Maam Cheikh Fall daan def ak ñàkk koor gi du ndigalul sëriñ bi lu mu ko teggil, waaye boromam moo ko fàggul. Loolu fàggu téef la ci moom. Sun borom nag mooy faalu limaa yurid, lu ko soob lay def. Yonent bi alayhi salaatu salaam woote na lu yàgg, julli wàccut. Te mënoo ni saxaaba yi ay yéefar lañ, mënoo ko wax mukk. Daawuñu julli, daawuñu woor. Yonent ya leen jiitu woon daawuñu julli, daawuñu woor, mënoo wax mukk ne ay kéefar lañ. Kon sunu borom moo yor ay mayam, te jamono bu ko neex, lu ko neex la koy defee. Loolu mbirum Yàlla. Loolu sariya attewu ko. Sariya li mu atte mooy diggante jaam bi ak Yàlla. Jaam bi ak Yàlla la. Maam Cheikh Ibra Fall daawul julli, daawul woor. Njabootam daawuñu julli, daawuñu woor.
Ay njabootam.
Njabootam. Léegi nag loolu li ciy firnde, ma wax la ci li nga xam ne Cheikh Ibra ko wax. Ku mën a jàpp-jàpp loolu, te loolu mooy li wér. Dañoo julli fii ci Njaaréem. Julli it ba noppi. Sëñ Chérif Assane Fall mu baax mi, ba moo fi nekk. Ñu jottali ay kàddoom, Baye Cheikh Ndaw, moom mooy turandoo maam Cheikh Fall bi njëkk. Cheikh Ibra ko leew tuddee ko boppam. Baye Cheikh Ndaw daal di wax ni maam Cheikh Ibra moo wax sama nopp ma dégg. Mor Aminta, sëñ Mor Aminta ni ko Fall, mu ne ko sëñ Mor Aminta moo doon jottali, mu ne ko kaay jottali ma samay kàddu, sëñ Mor Aminta agsi. Mu ne maam Cheikh Ibra moo wax ni, ah doom, bu ma kenn tuumaal. Déggal wax ji bu baax nag. Bu ma kenn tuumaal, waxuma kenn bu mu julli, waxuma kenn bu mu woor. Dama ni sun boroom moo ma ne Ibra Fall, ma ne ko Mbàkke, Ibra Fall, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma amaloo ma boru julli ak boru koor, yaa képp ku aju ci yow.
Képp ku aju ci yow.
Aju ci yow. Aju ci Cheikh Ibra mooy lan nag ba noppi? Aju Cheikh Ibra mooy lan? Loolu dinaa ci dikk. Sunu boroom moo ne ma amaloo ma boru julli ak boru koor ak képp ku aju ci yow. Nee na sunu boroom ne ma Ibra Fall, bankal sa loxo. Cheikh Ibra Fall nee na Yàllay wax, bankal sa loxo, ma bank. Man ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor. Nee na sunu borom moo ko wax loolu. Kon sunu borom moo ko teggil loolu. Fi mu jaar ak Yàlla ba Yàlla teggil ko loolu, loolu mbiram la ñoom ñaar. Sëñ Tuubaa it mus caa wax. Ngir firndeel la ko, am na naar mus ñëw Sëñ Tuubaa ni ko, ni nga baaxee yow Sëñ Tuubaa, ni nga teddee ak ni nga doonee wutaako ni yéen saa ni nga baaxee. Ibra Fall ne sa kër gi du julli du woor, déggal naar bi. Ibra Fall ne sa kër gi du julli du woor. Ba noppi di liggéey di la jox. Nee na si naar bi ni ko sama itte nag mooy 80 dërëm laa soxla. Nee na Sëñ Tuubaa nii, ku fi xam kër Ibra Fall? Benn mag ni ko man, mu ne ko demal, demal yóbbu ko fa. Boo demee nekk na ko jox 80 dërëm. Te lii nga wax, lii nga wax, nga wax Ibra Fall. Kon Sëñ Tuubaa moom tontul Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall tontul boppam. Déggal li Cheikh Ibra Fall tontu. Te naar bi moo ni Sëñ Tuubaa ni nga baaxee, Ibra Fall ne sa kër gi di julli du woor nga fat ko. Muy liggéey di la jox. Sëñ Tuubaa yebal ko ci Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall tontul ko boppam. Fi ñu toog Cheikh Ibra Fall, siège coiffeur yooyu la daan toog, nga xam ne day wëndeelu. Mag ñi di ko wër. Boo demee ca Njaaréem fekk ko fa. Ba mu yàgg mu ne ah doom, naar bu baax ngeen nee di ñëw, gis na sama sang ba léegi Sëñ Bàmba.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibra Fall nee na Sëñ Tuubaa ku gis tey toog sa ndoxu bët du fi jug.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ Mor Mbay Si mu baax mi, nit bu masaana tawat am tawati bët mu wànnen, nee na juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall la koy fajee. Ndax nee na Cheikh Ibra Fall képp a gis Sëñ Bàmba. Bi naar bi agsee, mu ne kaa doom, naar bi ne ko Sëñ Bàmba, mag mi ne ko Sëñ Bàmba nee na nga jox ko 80 dërëm. Mu ne yaaram, mu ne ko Fall, mu ne utama laltu. Sëñ yaaram teg laltu. Mu ne ko xoolal ma li may xamal waxtu wi. Waxtu wu tàbbi teg fi 80 dërëm ba naar bi ñibbi. Waxtu wu tàbbi ñu teg 80 dërëm. Naar bi dem ba gis comme miñ teg bari gi mu bari. Naar bi yéemu lool. Daan ne ko ni nga baaxee ak ni nga nangoo ndigal ak ni nga gëmee Sëñ Bàmba, lenn rek laa jàpp ne mooy sa cat di sa sikk, mooy ñàkk julli ak ñàkk koor. Maam Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom, dama amul ilimaan. Cheikh Ibra Fall lay wax de. Ah doom, dama amul ilimaan. Naar bi ne ko man sëtub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mën naa laa tànnal ilimaan, ndax ku ma ne jàkk say cër mooy wax ak man. Cheikh Ibra Fall ne ko tànnal ma ilimaan sama mbooloo mu fooyee mi. Naar bi ni bërët di xool ba mu yàgg mu tudd Yàlla yuuxu ca kaw. Daal di jàpp ci loxo benn jëmm. Ne ko jëmm ji de ay cëram xamal nañ ma du mës a mooy Yàlla. Biñ juddoo ba léegi duñ mooy Yàlla, ba bay faat du mooy Yàlla. Te kii kat garab walliw la feeñaale jamono. Maam Cheikh Ibra Fall ne ko ah naar, bàyyil kooku, sama doom la, Modou Moustapha Fall la. Xoolal keneen. Naar bi jekkaat daal di yuuxu jàpp ci loxob jëmm yëkkati ko. Ne ko kii cër yeey wax ak man, nee nañ ma duñ mooy Yàlla, bi mu juddoo ba tey duñ mooy Yàlla, te ba muy faat duñ mooy Yàlla, te garab walliw la gane wàlla jamono.
La ilaha illallah.
Mu ne ko naar, bàyyi ko, kooku Mor Talla Fall la, sama doom la, xoolal keneen.
Ay waay.
Naar bi jekki-jekki yuuxu jàppaat ci benn loxo yëkkati ko ne ko kii masta mooy Yàlla te du mooy Yàlla. Man ko kooku mooy Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, bàyyi ko.
Allahu akbar.
Ba mu yàgg naar bi Cheikh Ibra Fall ni ko naar kaay ma dimbali la. Naar bi agsi, mu ne ko la ma jàppoon ba am ñii te ngaa bàyyi ma sax ci loolu. Ña ma jàppoon ba am lii te nga bàyyi ma sax ci loolu. Julli woo wóoroo am jëmm yoo xam ne naar ab shérif de sëtu yéen saa sallam seede ni sa doom yii garatu walliw lañ feeñaale jamono te seeni cër mësta mooy Yàlla te julliwuñ wóoruñu la leen ko may sikrab Yàlla. Loolu mooy faalu li maa yurid, suñu borom mooy dogal ci coobareem lu ko sob. Bi ci topp, yoonu murid du yoonu jaahil. Sëñ Tuubaa nga ko tëral ci shariatu mutahhara ak xaqiqatu munawwara. Ñun Baay Faal duñ ay jaahil. Li ñu war a xam xam nañ ko. Kon am na loo xam ne bu nu ko bàyyi am luñ dëgmal. Loolee ku ca amut xam-xam da nga cee gàttan lu maanu. Bi ci topp mooy Sëriñ Abdou Lahad, ku ne xam na ko ci ñàkk caaxaan, ku ne xam na ko ci dëggu ak alxuraan. Keroog bi mu doonee, bi mu toogee doon Sëñ Tuubaa, dafa wax ni dafa soññee ci julli ak jaamu Yàlla, julli ak koor. Moom Cheikh Abdou Lahad. Boobu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar di wajuru sëñ Mor Abdoulaye Fall Ndar moo nekkoon xalifa maam Cheikh Ibra, mooy ñetteelu xalifaam. Daal di wóolu sëñ Mor Aminta muy jëwrinam, ne ko damaa dégg Cheikh Abdou Lahad moo soññee ci julli ba pare digal ko murid yi, te ba ñu wax murid kat saa bàyyi Cheikh Ibra tax. Loolu sëñ Bassirou ko xakka alayya muriduhul kabir ak Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag bi mooy Cheikh Ibra. Damaa dégg muy soññee jullee koor digal ko murid, te bu ñu wax murid saa bàyyi Cheikh Ibra tax. Déggal, déggal, déggal fi Baay Faal yi position bi ñu taxaw. Ñoo ko damaa bëgg nga dem Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, nga laaj ko ni ko damaa dégg muy soññee jullee koor, boo fekkee nun Baay Faal yi ci lañ bokk, buñ xëyee suba tàmbali, ndax ndigal moo nu fi bàyyi.
Ndeysaan.
Xam nga loolu moom leer na. Sëñ Mor Aminta ak si ni ko sama bàyyi Sëñ Abdoulaye mu ma yónni, nee na daa dégg ngay suñu jullee koor, te bu ñu wax murit saa bàyyi Cheikh Ibra tax. Mu ne boo fekkee jullee koor gi nun Baay Faal yi ci lañ bokk, ñee ne buñ xëyee suba ñu tàmbali. Déggal Cheikh Abdoulaye li mu ko toll. Cheikh Abdoulaye ni ko Mor Aminta boo demee nga wax Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ni ko sëñ Bamba ragalul kenn ba du ko wax dëgg. Dégg nga lim njëkkee, sëñ Bamba ragalul kenn ba du ko wax dëgg. Te lii nii ci la sa bàyyi Cheikh Ibra nekkoon ak njabootam, sëñ Tuubaa baleen ca. Sëñ Mor Moussa Mbacke sama mag ju baax ci bu mu dikkee baleen ca. Sëñ Fallou Mbacke sama mag ju baax ci bu mu dikkee ca loolu leen bàyyi. Man Abdoulaye barki dem mi su ma ko yokkul dama ko wàññi. Waaye boo demee nee ko fii ma toog daa am bañ, moom fee mu toog daa am bañ. Bañu fii ma toog nag mooy war a digle jot te digle woo. Bu ko def lekk nga mañu kër gi. Fee mu toog mbañam mooy ndigal bàyyeekoo fii kër sëñ Bamba jëm foofu dellusiwaat, ko def lekk nga mañum kër gi. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk, Baye Fall yi togg ndogu di ko yóbbu, xam na dunduk Baye Fall yi. Léegi nag fi ma koy tënkee mooy maam Cheikh dafa wax joo xam ne dafa wax ju pertinent bu ñu war a bàyyi xel. Mooy aju ci man. Suñu boom dafa ne ko yàgg ko aju ci yow. Aju ci yow Fall nag nekkul ni da ngay nekk ci mbedd yi taxawaalu, doo julli, doo woor, doo yóbbu ndogu, doo liggéeyal Yàlla, doo jël sa addi yóbbu ko ci sëriñ bi ba noppi ni Cheikh Fall ci nga aju, julli woo wóoroo. Kooku ci sa bopp nga aju. Aju Cheikh Fall mooy ki nga xam ne du fen, du moy, du lekk alalu jàmbur, du moy boromam, ndax Baye Fall sàmm sa juróom-ñaari cër la, tudd Yàlla, liggéey, joxe. Léegi nag ci loolu ngay tënku, di dundee saw ñaq, di liggéey, dundee saw ñaq, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di zikkar, di tudd Yàlla, boole kook fu sëriñ bi wootee nga bàyyi sa itt yëpp dem wuyu ji ndigalu sëriñ bi, fopp sa alal joxe. Loolu mooy aju ci Cheikh Ibra Fall.
Kon yaakaar naa ne leeral yi am na solo. Loolu moom mooy dëgg-dëggi Baye Fall, te yaakaar naa ne ñu ngi jëm jàpp ci jeex ci émission bi. Ndax jotaay bi moom mooy dëgg-dëgg Baye Fall, ngir leeral kan mooy Cheikh Ibra ak nam daan doxee diggante mook sëriñ bi, nam meloon diggante mook jamono, na it nan la tamit da daan dundee diggante moom ak boromam. Te yaakaar naa yooyu yëpp leeral nga ci leeral yu am solo. Li nga xamee ni moom la ñu ci dolliwaat mooy teew bi nga xam ni teew nga ko ci jotaay bi, ndax ku wax sëriñ Saliou xam ni sab yitte yëpp da nga ko jox sëriñ bi. Loolu moom waran teewtuñ ko benn yoon. Xëy na tamit ni mbokk taalibe yi ñu bari duñu ñàkk xam, waaye jotaay bi tax na ñu xamal woon ñu bari xam kan mooy sëriñ Saliou ak yan kàddu lay doxee ci diggante mook Cheikh Ibra. Baye Fall moom yaakaar naa ne leer na. Li ma bëggoon nag, yaakaar naa ne Cheikh Ibra Fall moom du ku ñuy waxtaanal ci émission mbaa ci jotaay. Xanaa day loo xam des na ko tënk rek ba ñu am ci li nga xam ni loolu sax mënees na ko jariñoo. Waaye ginnaaw émission bi moom xam nga ni dafa jeex, te jàpp nañ sax la nga indi woon moo gën saw feexal wala xanaa dañ lay bàyyi rek bu defee nga tàggu, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Ci jàppandal gi nga ñu jàppandal ba li ñu bëggoon a leeral ci maam Cheikh Ibrahima mën koo leeral, ndax yu mel nii du ñàkk jamono soxla ko, faaw ñu leeral ko, ndax nit ñi da leen di lënt te bëgg nañ koo xam. Kon loolu rek moo nekkoon jubluwaay bi. Dañu waxoon rek ni Baye Fall nga yaa war a nite, gën a maanu ñëpp te jullite, jéem a roy ci làmp murite. Du ay takkaay, du guddi njañ, teggin la, maanu am looy bañ. Baye Fall gi ci biir la, du ci biti. Bu ñoree feeñ ñi ndoxum siti, ngërëm li di law ba ci sëddi. Bëgg fee raw te doo liggéey, taxawaalu rek di gën a géey, xamoo dara, nanguwoo laaj, doo mës a doon ab dégg daaj. Loolu mooy ak Baye Fall. Kon loolu dañu ko doon sof ci liggéey bi. La Cheikh Samba Diarra Mbaye wax ni Cheikh Ibra raw na ay maasam te deefu ko jot, Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam Fall. Dem na ba wax ni làkkal wilaayatu bay na naasi zahiratan, sak wilaya njëkk a feeñ yaaram bi naam Fall. Kon noo ngi ñaan ci bisub tey bu tedd bi nga xam ni ci la maam Cheikh Ibra jébbul woon Serigne Touba, sunu borom faj aaju bindeef yépp.
Amiin.
Tawat ji ñuy dégg muy balaa bi, ñoo ngi ñaan sunu borom mu teggi ko ci yërmandeem, moom mi nga xam ni moom kattan te moom rek sañ te mooy def, mooy def, mooy dindi. Keneen kurut moom amoo kattan. Ñoo ngi ñaan ci kattanam ak yërmandeem, ci daraja yi ñaari jëmm yu ñu doon waxtaanee, muy sëñ Bamba ak maam Cheikh Ibra, sama borom jëlee fi mbas mi ba nit ñi ma dellu seen i ittee, ma dellu seen i sago, te sama borom def fi xéwal gu yaatu te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax yàggam fi sagu lislaam gépp la. Nekku fi ngir ak murit, dafay nekk ngir lislaam gépp, ndax sëñ Tuubaa islam moo ko taxoon a jóg, Cheikh Ibra Fall islam moo ko taxoon a jóg, moom ñëpp seen itte islam la woon. Kon ñu ngi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall mu yàgg fi. Di la sant bu baax, di sant waa Waa Seen Flash ci taxawaay bi, di ñaan sunu borom mu yokk daara ji, doole ci xewal.
Seen Flash.
Di sant bu baax sëñ Xaadim Fall mi nga xam ni moo ñu ci moom lañu amee ndigalul ñëw fi, ñu ngi koy ñaanal sunu borom.
Ndeysaan, jërëjëf ko baax.
Wàcce ci moom ngërëm.
Ndeysaan.
Ngërëmal maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk taalibe yi, yaakaar naa ne jotaay bi am na solo, waaye tamit amati na solo, ndax amaana ki ñuy waxtaane day jëmm joo xam ne Cheikh Fall mën na su ko waxtaane ci émission wala tamit ci jotaay. Xanaa des ci tudd li nga xam ne loolee mooy li nga xam ne mas na ko jëriñoo. Waaye nag weesoo loolu, ñu gërëm baax Serigne Saliou, di am kontaan bu baax ci moom, di la jox nuyoo nga yóbbul ñu ko Serigne Khadim Fall, siyaar ñu ko bu baax a baax. Kon mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.